Kanam gu ma gis ci mbedd bi.
Bonsoir, chers téléspectateurs, et bienvenue dans votre journal Love Connect. Juste pour dire que nous célébrons la Saint-Valentin, car elle arrive à grands pas. Ku ne mois de février xam le 14 février mooy bés bi nga xamante ne dañuy dekkalaat sunu mbëggeel, féete li nga xamante ne moom moo di l'amour. Love Connect nag indil na leen lenn loo xamante ne amul fenn. Ce sera déjà un dîner de gala dans un cadre très luxueux au romantique de la place, le King Fahd. Ànd ci nag nan ak ay ndaanaan kulli fadrin yoo xamante ne ñi ngi yëngu ci wàllu musique, ndax xam naa ne yéen mi toog seen kër di ma seetaan, bëggeel da leen soxal. Yéen ndaanaan nag ñoom ñoo fa nar a nekk, ku mel ni Viviane Chidid, kii di Père Idrissa Diop, kii di Souleymane Faye, kii di Titi, waaye ki nga xamante ne moom moo di le king, le roi du mbalax, Youssou Madjiguène Ndour. Ñoom ñëpp nag danañ nekk ca soirée ba, ànd ak nag ak yéen ñi nga xamante ne da ngeen décider nekk fa, ñu woyal leen li nga xamante ne moom moo di mbëggeel. Waaye Love Connect yemu ci de, mbokk téléspectateurs yi. Loolu nag dinañ ci yokk ànd ak maanaam ay sponsors yoo xamante ne dañu ciy bunge, maanaam nos partenaires. Te nag ku wax li nga xamante ne moom moo di mbëggeel, xam ne nag jour boobu joxente cadeau dina ci am. Ba tax na nag damay tàmbaleeg jigéen ñi nga xamante ne ñoom ku ci nekk koo leen laaj ngalam nañu bëgg. Ci noonu nag ma ñëw ci sunu premier partenaire bi nga xamante ne moom moo di bijouterie La Solution. La Solution, ni ngeen ko déggee, ndax fii ku fi dugg sa fajo, sa ajo dina fajo, ndax moom la ñu duppee La Solution. Dinañ dugg nag ci biir, ñu wax ñu lan nañu proposer pour Love Connect ak surtout les nouveautés yi nga xamante ne moom moo génn spécialement pour la Saint-Valentin. Li ñuy def rek, gars yi, dama ko naan képp fii ñu àndandoo dugg ci biir, ndax xam naa ne li may wax yëpp ngalam bi yéen moom ngeen bëgg teg seen bët, te ñooy àndandoo léegi dugg ci biir ngeen gis ko.
Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni nuyoo.
Gars yi, gis ngeen ne nag tubaar fakàlla, macha Allah, sama dugg si sànq ak sama gàdduwaat micro waxaat ak yéen bokku téléspectateur wuute nañu. Waa bijouterie La Solution wane nañ seen bopp, sàjj nag ay ngalam yoo xamante ne amul fenn, macha Allah. Gis ngeen sama ginnaaw, rawatina nag man Mado yi ma defoo. Kon nag comme ni ma leen ko waxee woon, ñoom li ci gën a neex nag, képp koo xamante ne da nga jënd sa cadeau ba noppi wala da nga ko bëgg jënd ci bés bi, bijouterie La Solution fii ci Sacré-Cœur mi ngi lay proposer dencal la sax sa bijou ci suñu dîner de gala boobu très romantique, comme ni ma leen di ko waxee, dans un cadre très luxueux, avec nag ay ndaanaan yu amul fenn war leen way, ñu yëkkati seen bijou jox leen ko en pleine soirée. Loolu lan moo koy fay? Woykat bu mel ni Youssou Madjiguène woy la, bàkk la, yëkkati sa ngalam jox la ko. Kon nag xam ngeen ni mbir mi du ay fo, waaye bijouterie La Solution, ku fi dugg sa aajo dina faju, solution rek nga fiy jëlee.